Insistel, ñoom ñoo yor nguur gi de. Ñoo def seeni investigation, doxal seeni enquête ba xam ni am na ñu nekk derrière les étudiants di leen financer. Ils n'ont qu'à nous sortir ñooñu. Ñan la ba noppi, bu ñu ko wax rek de. Accusation simple la ñuy bañ di tudd turu nit, di ko tuumaal sans preuve. Nañu andi les preuves que ñoom ñii ñu tudd, ñoom ñoo jox étudiants yi xaalis pour ñu salfaañe université ba noppi, nañ leen jàpp, teg leen ci yoon.
Ouais, de na ci ay arrestation.
Ba pare, baal ma, balaa ngay tëj yëf yi, dama dégg ba tey ministre de l'Enseignement supérieur, donte moo leeral li ba mu ne salaamaaleykum la gëj a wax li am sax, nee na y a des responsables yoo xam ne responsable yi représenté amicalu étudiants yi, am na ci ñoo xam ne seen ay mbir dañ ko war a xoolaat. Mais n'est-ce pas, pour nga jiite amical, doo ñëw rek taxaw jiite amical.
Non, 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 Non.
Mais defe naa fi ñuy am na circuit bu ñuy jaar. Te loolu enseignement supérieur moo koy gérer. Kon moom nan la ko loolu mën a échapper ba mu ñàkk a mën a xam ne ñii nga xamante ne ñoo war a jiite amical yi ay étudiants lañ, effectivement ay étudiants lañ, te jàng moo leen yëkkati? Bu dee on sous-entend si waxam que ni peut-être ay politique ak mel da cee rax.
dafa am ñu leen ñu leen ñu leen infiltré.
Loolu bu fekkee lu am la tamit, ñoom enseignement supérieur war nañu leeralal, parce que liggéeyuñ tamit.
Saay, xam nga lan la?
Bu dee ñu ngi liggéey, loolu waru leen échapper.
Xam nga lan la? Dañoo teg seen scénario ba mu nice, teg seen scénario ba mu nice, gars yi anticiper ci scénario bi. Ñu ñëw, xamatuñu lan la ñuy defee scénario
Ils se sont perdus en cours de route. Ouais, ça a tout
Parce que bi ministre bi commencé rek, ministre de l'Enseignement supérieur bi commencé rek, daf ne bi mu indee étudiant wu 30 31 ans bi, Daf ne loolu mooy wane ne am nañ influence extérieure, notamment ay policiers, notamment ay politiciens.
31.
Mu ne ministre de l'Intérieur dina ci ñëw lu mu gën a yaatoo.
Man de
Lan moo tax ministre de l'Intérieur nee nañu dafa am ay influence? Lan moo tax ministre de l'Intérieur indiwul ay preuves yuy wane ne am na ay influence extérieure?
Man loolu laa doon xaar.
Benn.
Man loolu laa doon xaar, sincèrement.
Loolu lañ doon xaar.
Oui, waaw. Ñaareel ba mooy lan moo tax waxuñu ñan ñoo leen di influencer, ñan? C'est-à-dire dañoo tegoon seen scénario.
Surtout qu'ils avaient dit, parce qu'on se rappelle que Ousmane Sonko moom njëkk a annoncé lu mel nii.
Annoncé na ko.
Wax na à Guinguinéo qu'on a identifié des personnes qui sont en train, waaw, le mot identifié mooy am nga tur, am nga sant, am nga immatriculation.
Identifié.
Moom itam ne na ngeen jël seen ay responsabilités nag, ndax PM nee na identifié nañu.
Justement.
Mais ñooñu identifié ñan la?
Maintenant, après une identification, logique, la logique voudrait que hier ñu jàll ci nag proclamation, xawma révélation sur les prénoms et noms, et puis li ci toppaat nekk ay arrestation pour des sanctions drastiques, bu fekkente ni ni ñu ko waxee noonu la demee.
Ils n'ont qu'à nous
Mais maintenant
Parce que tu penses que arrestation yi ñu def avant conférence de presse bi, fekk ay délégués jàpp leen yóbbu, ay délégués lañ jàpp yóbbu. Te dañoo commencé par délégués yi, dañoo ne délégués yi la ñuy influencer. Tu penses que arrestation délégués yi, c'est anodin? Maanaam dañ leen arrêté nii rek pour arrêter leen? C'est-à-dire seen scénario moo foiré. Les gens ont anticipé.
Dañ leen arrêté pour ñu bañ a Pour ñu bañ a
Oui, dañoo anticiper en fait, dañoo anticiper ci scénario bi ñu bëggoon a teg. Parce que buñ arrêté délégués yi, ñu ñëw ñu ne délégué dañ leen influencer. Bu subaa ñu xëy dem identifier ay nit, dem leen jëli ji leen, ñu ne ñii ñoo doon identifier, ñii ñoo doon influencer délégués yi. Ci délégués yi la ñuy commencer pour créer une chaîne de responsabilité, pour cibler ay nit ne ñii la.
Ah Aïcha, kon nañ xaar.
Ils ont convoqué Modou Fall par rapport à ça.
Par rapport à ça.
Lan la wax?
Et Modou Fall daf ne.
Oui, vas-y Momo, c'est important.
Modou Fall daf ne ñii dañoo wax ne maanaam ay deewu ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Ba, dafa am ay politiciens yu nga xamante ni ñoom ñoo leen influencé. Modou Fall ne ñu ngi ciy tudd Bougane Gueye Dany. Et c'est vrai, ñu ngi ko ciy tudd. Mu ne ñu Barthélémy Dias, c'est vrai, ñu ngi ko ciy tudd. Ñu ngi ciy tudd Magaye Boye. Modou Fall lii la wax.
La mu yegg ci tur yi moo tax ñu convoqué.
Waaw, déet. Léegi ñeneen ñi yegg ci tur yi ci Facebook ak TikTok.
Ñooñu la ñu war a njëkk a ñooñu la ñu war a njëkk a
Moom Modou Fall waxul ne état bi nee nañu ñii la.
Ñii la.
Déedéet.
Daf ne ñu ngi ciy tudd. Mais ñu ngi ciy tudd kay leer na.
Léegi ñi tudd ñooñu la ñu war a woo.
Mais ñu ngi ciy
Ñi tudd sax dañu tudd à visage découvert hein, ñoom nëbbatuñu.
Oui, ñu ngi ciy tudd Bougane Gueye Dany, ñu ngi ciy tudd Magaye Boye, mais kan lañ wax ne kan le premier ministre bi mu taxawee ngin gi neew, xam nga ma daxul di wax ne am na politiciens yuy dem foofu naan dañuy joxe ay lekk, ñooñu ñoom ñooy influencer. Jour boobu noonu, samedi boobu, kan moo doon joxe ay lekk biir université ku dul Magaye Boye? Magaye Boye jour boobu moo demoon doon dimbale gars yi, doon leen jox ay lekk. Mais on se rappelle des étudiants de Ziguinchor, wax nga ko fi léegi, bi ñu amee problème mu logement, quand Doudou Ka les a pris en charge, mais loolu neexul woon Ousmane Sonko, daf ko metti woon.
Waaye léegi su fekkee ne étudiants yi dañoo xiif, lekk ñu naan, ngeen tëj université ba pare, joxoo leen benn moyen pour étudiants yi lekk.
Ay bonne volonté ñëw di jàpp.
Ay bonne volonté ñëw jël seen xaalis, ñëw di jox étudiants yi pour ñu lekk, jënd ay lekk ñëw indi leen, nga ne ñoom ñoo leen di influencer. Léegi yow lan nga bëgg? Ñu xiifal étudiants yi ba ñu dee ak xiif foofu noonu. Et loolu duñ ko seetaan, nit ñi duñ ko seetaan. Xanaa man mi nekkul autorité sax, man am na ay étudiants yu ma dimbali, wut fii xaalis, wut fii weccit, wut fii weccit, jox ay étudiants ñu jënd ñu lekkee, parce que dañoo xëy ba guddi lekkuñu. Le lendemain ñu xëy waruñoo, mënuñu lekk, amuñu lu ñu lekk.
Parce que maa ngi ci benn étudiant muy wax ni 3 jours a ngi, 2 jours a ngi nii. Ndox rek, ndox rek laay naan.
Dama ne xale yii ku leen juróon yërëm leen.
Dama naan ñaan ay ticket pour mën a lekk.
Non, da xoolal, gis nga li ñi nekk ci université yëpp, bu dee 100 %, 99,99 % yi mënuñoo lekki feneen fu dul biir université. Am ñoo xam ne bu ñu jotee seen bourse, dañuy jënd ticket un mois, ticket yu bari denc ko. Ñenn ñi bu seen ticket yi jeexee, seen xarit yi dese ticket, ñoom ñoo leen di defal, ñoom ñoo leen jox ay ticket. Amicale yii, chaque année bu seen journée porte ouverte yi, dañuy may ay ticket. Nous à Guinaw Rail, l'amicale des élèves étudiants de Guinaw Rail Sud, saa yi buy def porte ouverte, da ngay gis ay bonne volonté yuy jënd ay ticket yu bëri jox ko amicale bi, amicale bi jox ko ay élèves ak étudiants.
Saako bu deful dara du taxaw.
Saa waay lekk, yow nga tëj resto yi, nga ne léegi ñun waruñoo dimbali xale yi pour ñu lekk. Il voulait détourner l'attention des Sénégalais. Il voulait créer benn scénario. Les gens ont anticipé ci scénario bi. Loolu tax bi ñu ñëwee xuusuñu ci loolu noonu. Ils étaient prêts à faire des dañ leen seetaan ba ci kanam ba xam fan lañ jëm ak ñun.
Aïcha, il faut que ñu avancer en attendant enquête bi di évoluer. COUD daal dinay génnewaat ab communiqué, wax ne daal am na ab cellule boo xam ne dana déglu gune yi, dalal leen ci traumatisme bi nga xamante ni xëy na moom lañu jógee ci affrontement yi doon am. Yaakaar naa ne nag cellule de déglu moom, xiif lekk ko gën, mar naan ak soxla sa bourse ñu jox la, nga dem faj say soxla, jënd say fascicule, def say TD, concentré wu ci sa jàng. Mais franchement, c'est inadmissible tout ce qu'on voit dans ce pays.
Tout le gouvernement réuni, dëkk bi di yëngu ci transmission volontaire du VIH bi, ci li nga xamante ni moom mooy kaaw homosexualité, kenn pipé wu ci.
Ba pare may ma.
Kenn ci ñoom pipé wu ci moom.
Ba pare Moomoo bu ñu fàttee ne
Waxu Fall Ndiaga ji daal foofu la amee solo, ku waxul daal.
Jëwriñ, suñu élimaane jëwriñ bi, maanaam moom dafa doon jonkonu Twitter bi. Il suffit nguur gi fi newoon am tuuti kii rek, tweet bi dugg na. Mais cette fois-ci, tout ce qui se passe ak li xew lépp, ñun mënuñoo gis tweet.
Ayca, ci loolu la ñuy dugg nii directement sax.
Pour bokk ci émission bi nii laay def, kii laa dootul xool.
Dañuy dugg directement ci li ñuy wax nii, affaire des présumés homosexuels. Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom daal dinañuy jox ultimatum nguur gi fi ne, ndax waxoon nañu ne.